Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Dara gënu cee gaaw média ak tamit maanaam togg xeli nit ñi ba ñu am culture ak li arab di tuddee tawiya, maanaam fexe ba jox leen ak dégg ak xam fan lañu war a teg seen tànk. Ku nekk xam ne média dara gënu ko cee gaaw. Ñi ngi wax nag ci façon bu général boo xam ne bii léegi après bu ñu tombee tomb yi danañ dem ci biir l'islam moom particulièrement lu mu gisee wàllu média ba. Léegi xam nga yemuñ ci côté boobu ba ci li ñuy arab di tuddee tër fii, tubaab yi di ko tudde loisir. Xam nga ne côté boobu it média fi ñu toll nii mi ngi ciy liggéey, moo xam da koy positif wala da koy négatif, lu ci mën a am média mi ngi tasaare. Kon léegi média dafa mujj bisub tey fii ñu toll ci àdduna bi, dafa am impact ci réew yi ak ci population yi ci jamono ak ci monde boo xam ne ku nekk xam ne jumtukaayu communication dafa tasaaroo ci biir population yi. Lu waral loolu? Jumtukaayu média ci population bi ngay dund yow day joxe li ñu tuddee arab di tuddee ay wazaif, comme noo koy mën a waxe ci olof, maanaam ay yëg-yëg ak yu nit ki war a yu nit ñi war a jëfe ci degré bu kawe. Daf leen de du yem ci population yi lay renforcer, waaye individu bu nekk personnellement dana la jox ay xabaar ak ay xam-xam. Après du ci yem, mais média moo la mën a faram-fàcceel li nga déggoon te xamuloo nu mu demee. Média moo la ko mën a faram-fàcceel ba nga xam ne dana leer ci sa bopp. Kooku nag su ko defee xam nga day daal di bëmbës sa li ko tàmbalee ci rajo bi ngay déglu wala télévision bi ngay jàkkaar lool wala journaux yi ngay lire ba ci internet bi. Ci wàllu internet jombul danañ dem ba àgg ci nga xam ne moom daanaka boo ko seetloo dafa mën a yëkkati àdduna ba ca kaw, waaye noonu la leen mën a daaneele bañ dem fi gën a suufe. Da kon ci tàmbali su fekkee ne alxuraan moom boo ci demee amul dara luy xew ci kaw suuf lu dul ne am nañ fu ñu mën a fóone xetu lu ñu sukkandikoo ngir tafsir mbir moom. Xam nga sax bari na rajo yoo xam ne yii bu heure joxe xabaar bu jotee léegi dañ la wax nasratul anba, nasratul anba, nga xam ne baatum naba ba alxuraan jëfandikoon jusqu'à présent fii am na télé yoo xam ne même terme boobu la ñuy jëfandikoo. Yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimina. Gis nga foofu alxuraan wax ne yéen gaa yi gëm yàlla, bu leen ab kàccoor wala saay-saay dikkeelee ab xabaar, bu leen tëb tëb rek gëm ko, mais na ngeen bir bir lu toppatoo xabaar boobu ndax leer na wala leerul balaa ngeen di dal ci kaw aw nit ci ak umpale akuk ñàkk xam. Ku nekk xam ne aaya alxuraan bii la ko waraloon, sallallahu alayhi wa sallam dafa am dëkk boo xam ne dañ ko ne yónneel ndaw ñu jox ko asaka yi. Ndaw loolu bi mu ñëwee ba jub dëkk bi, dëkk bi kontaan ne ganu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw, ñu génn di ko karsi. Moom mu ne wëqet daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu ngi ma yónni woon kat, dama leen a jub ñu génn jëlee ngànnaay bëgg maa rey. Sallallahu alayhi wa sallam takk xare ba bëgg a dal ci seen kaw. Sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni ko déet, teeyal, waa ji li mu wax du dëgg de. Bu leen ab kàccur indi letee xabaar, bu leen tëb tëb rek gëm li mu wax bëgg a dal ci kaw, waaye na ngeen bir bir lu ba xam li mu leen wax dëgg la wala dëgg. Benn tomba ngi noonu boo xam ne bii boo ko seetloo dafa dal ci biir xóot xóotu fi ñu toll nii li média du jouer. Kon médiateur bi ki nga xam ne mooy médiateur bi kon toujours warta doon ko umpali diine war, ndax média il faut mu ànd ak ay axlaaqiyaat, li tubaab yi wax éthique. Faw mu am tamit ay muxawimaat comme li ñuy wax ay ingrédients, waaye faw tamit média ci jëmmi boppam mu am li arab tudd dawaabit, faw mu am lu koy contrôler. Mais bu fekkee ne kiy joxe média bi dafa doon comme ne dafa libre ci wax, libre ci xalaat te amul leneen lu koy contrôler, su boobaa la média di yàq boo ko seetloo muy gën a bari la média di defar. Benn ñaareelu tomb bi suñ borom dellu wax ne wa iza jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaa'u bihi, adaa'u bihi. Nga xam ne léegi sax baatub isaa boobu alxuraan waxu mu rajo léegi isaa la tudd, te baatub isaa boobu alxuraan jëfandikoo woon na ko d'abord. Azaa'u bihi walaw rudduhu walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minkum la alimahu lazina yastanbitunahu minhum Walawlaa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la tabaxtumu seytaane illaa qalil. Alxuraan ne gaa yooyu nga xam ne ñi ngi nekk ci seen biir, bu leen mbir dikkalee, moo xam ne dafa aju ci wàllu sécurité wala mu aju ci lu leen di tiitloo, dañuy gaaw dem wesaare ko, xabaare ko. Mu ne te mu ne buñ ko delloo si woon ci yonent bi Yàlla bi ak ñi nga xam ne ñoo yeyoo mbir moomu, mooy ulul amri minhum la wax te bokk ci yéen. Su boobaa gaa ñi nga xam ne dañuy ballulu, mooy boroom xel yu ñor yi di ballulu, su boobaa ñoom danañ ko xam. Mu continuer: su du doon gëneelal Yàlla ak yërmandeem, da ngeen topp seytaane. Ñaari aaya mi ngi noonu. Ñetteelu aaya bi nga déglu ko moom: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, waaye wa jaadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Alxuraan ne na nga woote, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëme ci sa yoonu borom bi ci njëkk bil hikma, ci sagesse, na tege ci xikma, wal maw'izati la. Xam nga boobu am na kuréel. Soo demee ci Imaamul Ghazali ci téeréem bi, nee na ñetti tomb yooyu Alxuraan tudd, nee na benn bu ci nekk am na kuréel bu ko yeyoo. Am na nit ñoo xam ne ay xikam moo leen di convaincre. Am na ñoo xam ne wal maw'izatil hasana, am ñoo xam ne waaraate wu rafet moo leen di convaincre. Wa jaadilhum billati ahsan, nga dàgga santeeg ñoom ca nam gën a rafete. Am na ñoo xam ne tamit ji daal dàng sante ci borom xam-xam yu xóot, borom xel yu leer, dàng santeeg ñoom moo leen di convaincre. Wal maw'izati wa jaadilhum billati inna rabbaka a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kon nga daal di seetlu kon ne li yenn ci borom xam-xam yi di wax ne amul dara luy judd ci jamono lu dul bu ñu delloo ci lislaam danañ gis ay tomb yoo xam ne dana dëppoo ak loolu. Xam nga jox naa la ñetti aaya Alxuraan yoo xam ne benn boo ci settantal te teylu woon ko bu baax. Xam nga ud'u lañ wax yonent sallallahu alayhi wasallam, wooteel. Sëriñ bi, yow personnellement ngay wër individu bu ne nga tase ak moom, woo ko ngir convaincre ko. Sëriñ bi, ak nga toog tey léegi ci benn rajo di wax, mën a dàmbale ay millions ngi nit, wala ci écran télévision bi nga sa jëmm partagé woo nekk millions yi millions ngi nit, ban moo gën a efficace, ban moo gën a jotal ci wàllu woo nit ñi ak jox leen xabaar? Ku nekk xam na ne fi ñu toll nii média moo ci gën a gaaw. Ñetti tomb mi ngi noonu. Ñu jëlaat ñaari tomb yoo xam ne moom dafay aju ci beneen tomb boo xam ne dafay aju ci sunna, ndax lee Alxuraan la, muy lii ñuy def, muy nodd. Waxtu julli bu jegesee, xam nga ne dañuy nodd. Nodd lu mu doon? Dañuy annoncé. Dañuy annoncé ne waxtu julli mi ngi waaj a jot. Ku nekk xam ne ne jullit yu njëkk yee, bi lislaam di soog a ñëw, dañ daan daje, dañuy xam heure julli ne jot na, ñoom ñëpp ñu daje ci ay rendez-vous yoo xam ne dañ leen ko jox te kenn du woote. Bi nga xam ne dem nañ ba bari, ba kër yi ci bokk, village yi yëpp dugg ci. Ah, sallallahu alayhi wa sallam xalaat ne war nañoo wut yoon woo xam ne ci la ñuy woo nit ñi ñuy daje si waxtu julli. Saxaaba yi bi ñu dajale, ku nekk joxe sa xalaat. Ñenn ñi daal di wax ne dañoo war a jël lu mel ne genre trompette yooyu nga xam ne moom la juif yi di yore, moom la ñu war a wut di ko ëf comme ni juif yi def. Am ñu ne déedéet, dañoo war a yor ay jóolooli di ko fëgg comme yi waa kër labbe di. Waaye ñaar yooyu buñ ci wax rek, xelum yonentu sallallahu alayhi wasallam du ko rafetlu. Ba jataay bi tasee, dëppoo wuñ ci lenn. Biñ demee rek ba guddi jot, kenn ku nekk di dallu. Saxaaba yi, ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Zeydin ne gamm di nelaw, suñ boroom indi laat ko lu mel ni mbir moomu, fas yéene leen xamal xam-xam yu bees. Bi nga xam ne Abdullahi ci gént gi mu gis lu yéeme, mu suba jot mu daw ñëw xabaar si ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lan la gis? Dafa gént gis ko sol yére yu vert. Waa jooju sol yére yu vert yi, yore lu mel ne ab juulooli ci loxoom. Mu ne ko: "Jaay ma lii nga yor." Mu ne ko: "Loo koy doyee?" Mu ne ko: "Dañ koy yëngal bu heure julli jotee, ñu war cee daje, dañu war a daje di ci julli." Bi Abdullahi waxee loolu, borom yére yu wert ne ko: "Ndax duma la tegtal leneen lu gën loolu?" Mu ne ko: "Loo may tegtal?" Mu daal di koy wax nodd ci nelaw. Gis nga nodd gii nga xam ne waral danaay faral di wax ne gaa yi am na lu jóg ñu naan la bidaa, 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 ah, ak lu ñu sos, lu ñu sos. Nodd gii ñuy jëfandikoo di waajal julli fi ñu toll nii, Jibril jógewul ko asamaan indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom ci personnellement, moom ci boppam xalaatul nodd. Saxaaba yi ñu gëm ñi ñoo tëdd di nelaw, Abdullah Ibnu Zayd tëdd nelaw, suñ borom xamal ko. Gis nga ko nii, waa ji ne ko da ngeen di wax allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, bana nodd, bana nodd àgg. Bi Abdullah Ibnu Zaydin yeewoo ci nelaw yi ne bëret, waaxu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko, sallallahu alayhi wa sallam daal di bég lool, ne ko jógal ànd ak Bilaal, ndax Bilaal moo la gën a foor kàddu, ngeen dem ca jàkka ja nga di ko saa Bilaal, Bilaal di ko wax. Naka la nodd gi jib rek, Seydina Omar Ibnul Xattaab ne bëret ci ay nelawam rek, mbalaat maa ngi direeku, nga xam ne saluta gàddu yëkkati yëre yi sax, mi ngi ñëw naan giñ naa ci ki la yónni, ki la yónni ci dëgg, waajooju lim gis noonu la ma ko Yàlla wane. Nga xam ni ko Abdullah ibn Zaydin gisee, noonu la ko Seydina Omar Ibnul Xattaab gisee. Foofu loo ciy daal di gis kon, léegi ci kaw minbaru jàkka ji lañ doon taxaw di nodd. Finalement léegi ñu mujj am ay rajo, ay haut-parleur yu ñuy samp. Waaye xoolal, xoolal léegi fi ñu toll nii, rajo yi ci monde bi fi ñu toll nii, bu heure julli di jot rek fi ñu toll nii, benn rajo muy télévision ak rajo yëpp fi ñu toll nii, da ngay jekki-jekki rek sa boo doon seetaan sa télé wala sa da ngay jekki-jekki mu daal di yëkkati ak nodd. Ba tey kon lan nga ciy déggaat foofu? Importance bi nga xam ne média bu fekkee ne jaaral lañ ko ci yoonu njub, fas yéene mu jëriñ nit ñi, dana jouer rôle boo xam ne bii dana amal njëriñ lool diine. Léegi ñu dolli beneen xisa foofu ba tey ci diggante muy information ak média, fi ñuy mën a sukkandiku ci Alxuraan rek. Xoolal yonent Yàlla Suleymaan, piccam moomu ñuy wax hudhud, hud moom la olof yi di tuddee picc, picc si njubur. Suleymaan nekk ci Jérusalem. Xoolal Balxiis nekk ca réewum Yaman. Picc moomu naaw dem dellu siwaat. Suleymaan bi mu ko gisul, wa tafaqada tayra fa qaala maa li laa aral hudhuda am kaana min al ghaa'ibina la u'azibannahu azaban shadidan aw la asbahannahu aw la yaatiyani bi sultaanin mubin. Hudhud xaw ma fu mu nekk, waaye bu ñëwee tey danaa ko rendi wala mu mbugal ko mbugal mu rëy wala mu indil ma preuve bu leer nañ. Mu toog diir bu gàtt rek, picc si njubur ñëw ni cëpp ci kanamu Suleymaan, ne ko indil naa la xabaar de, xabaar bu wóor. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko fekk naa nit ñoo xam ne jigéen mooy seen buur, ñu di ko jaamu. Ndaw soosu am na benn trône bu rafet, maa ngi ko fekk mook aw nitam ñuy sujootal jant bi, waaye sujootal lu ñu Yàlla. Gis nga ba na xew-xew ba àgge, nga xool diggante boobu ni mu soree, nga xam ne picc moo dem joxe jëli xabaar bi indil ko Suleymaan. Foofu it nga daal di ciy jëlaat kon wàllu xabaar. Xabaar ci jamono yooyu nga xam ne fi ñu toll nii amuñu jumtukaay yi ñu am. Kon nga daal di gis joxe xabaar encore fi ñu toll nii ngay sukkandiku gis solo si nga xam ne si am na ko. Foofu it di luñ mën a sukkandiku fóon xetu lu aju ci wàllu média, dem sukkandiku ci Alxuraan. Léegi kon ñu wax importance bi nga xam ne média am na ko kon léegi ci jamono bii nu toll, yi nga xam ne war na koo def, bu ko deful li war na ko def. Bu njëkk mooy isbaau raxbatil jumhur fi taallum. Population yi li ñu soxla ci wàllu xam ak xamlu, li ñu soxla ci wàllu xam ak xamlu, déjà léegi média war na leen koo jox. Ah, kon nag léegi ñun suñu réew mi di Sénégal, ñi nga xam ne ñoo yore wàllu média, kon problème dal nay am. Est-ce que ñun suñu télévision yi nekk fii ak suñu rajo yi nekk fii, ndax li ëpp ci seen temps dañ koy def ci lu yee nit ñi ak xamal leen? Defuñu ko. Seen temps bi ci ëpp, boo ko seetloo fi ñu toll nii, ay fecc ak musique ak jël ay théâtre que yoo xam ñoom dañuy dof doflu ak dajale ay góor ak jigéen ñu tëdd, daanaka moo ëpp. Xabaar yi tuuti lañ ciy jox luy yee nit ñi, di leen taxa. Bu fekkoon ne sax waxuñ ci wàllu diine, waaye yoo xam ne daf leen di jox culture. Culture nag bu ma ko waxee mooy ni nit ñu yeewu ñu gisee culture. Waxuñu la Sénégal lu ñu tudde culture nga xam ne mooy soli sagar ak tëb cëppeelu ak def yi fi dof. Loolu moom sëñ bi l'islam du diina du nangu mukk loolu ñu di ko tudde culture. Ñaareel bi mooy taabi atul jamahir wa ilhamuha bil fikri wal mabadi wa ruuhil amal al jamaai. Mooy média dafa war a préparer population bi ak yenkewal leen ay pensée ak i principe ak ruuxu jëf, nga xam ne lii xam nañ ne nangam si buñ koy def kenn warta delta gannaaw, ñëpp a àndandoo war koo jëfandoo, te muy jur Positif boo xam ne day jëriñ réew mi, ñëpp a koy bokk, xam ne su boobaa amul ku gëm ak ku gëmul, anam gi nga xam ne moo gën a matale. Ñetteel bi mooy daamu wa dafu tanmiyatil ijtimaaiya wal iqtisadiya wa siyaasiya. Mooy média bokk na ci rôle bi mu war a jouer, dafa war a avancer suñu koom-koom ak suñu yokkute, dafa war a avancer société bi, dafa war a avancer économie bi, dafa war a tamit ñiy tudde ay seen bopp ay politiciens, daf leen a war a defar ñu doon nit ñu dëggu. Waruñoo doon nit ñoo xam ne ay naxaate kat rek la ñuy doon, wala la ñuy tudde politique ñu ngi koy xalaat yooyu ñu ngi koy jële ca nasaraan ya, lu demee ne livre Machiavel boobu nga xam ne maanaam àggal fa nga bëgg a jëm rek, foo jaar baax na. Moom li bon daal mooy nga bañ a àgg ci say objectif, waaye foo jaar ba àgg ci rek baax na. Ku nekk xam ne loolu du politique bu baax. Ñeenteel bi mooy tarsiixul qiyam al asliya wa tahzibuha wa muhaarabatul mafahim wal muxtaqadaat ad darra. Dafa bokk ci rôle bi média tamit war a jouer, mooy yi nga xam ne mooy ay valeur yu fondamental, média daf ko war a yittewoo, te it daf ko war di fóot, di ko laabal, te it média dafa war di xeex mboolem ak dégg ak ko xam-xam boo xam ne bii ak ay pas-pas yoo xam ne yi dafay lor population yi. Loolu tamit média daf ko war a xeex, moo xam ki yor média bi gëm na diine wala gëmul diine d'abord. Juróomeel bi mooy naqlul afkaar wal maalumaat. Média toujours dafa war di toxal ay connaissance ak ay xalaat yoo xam ne nit ñu baax ñoo ko xalaatoon, am ñu gëstu bi gis ko wala ñu xam ko. Média dafa war di toxal loolu, di ko wesaare, ndax moom bu wesaaree day daal di gaaw a tasaaroo. Média dafa war di liggéey ci côté boobu. Juróom-benneel bi, al i'laam yal'abu dawran haaman fi tarxi munjazaat al xadaara wa saqaafa fi naqli xadaaraat al umam al uxra. Média dafay jouer rôle bu am solo tamit ci civilisation bu nit, moo xam réew mu mën a doon, ndegam daal civilisation doomu aadama mas naa créé ci kaw suuf loo xam ne lii yokkute fu doomu aadama la mu làqatu. Média dafa war a jël loolu placé ko, moo xam lu ñuy xool wala lu ñuy déggal wala lu ñuy liir la. Média dafa war a yitte woo loolu. Juróom-ñaareel bi mooy yi nga xam ne, xam nga fee dañuy wax naa léegi ne valeur yi nga xam ne yu fondamental, mais même yi nga xam ne ay valeur yu spirituel la wala yu idéologique tamit, média daf ko war a yittewoo. Média daf ko war a yitte. Waaye média su fekkee ne gëmul lu spirituel, lu matériel rek la gëm, xalaatu ñoom ay Karl Marx ak Lénine ak philosophe yooyu nga xam ne ci wàllu ceytaan rek lañ doon xalaate, su ki yore média bu fekkee ne côté boobu rek li yittewoo, su boobaa média li muy détruire moo ëpp li muy tabax. Dégg nga, ñaareelu tomb bi muy kon l'islam particulièrement moom ni mu gisee média. L'islam ni muy tënkoo ci média, am na luñ ci junjoon, mooy média ci l'islam, nit ñi nga xam ne ñoo koy déglu wala ñu di ko seetaan wala ñu di ko liir, duñ ko yër rek mu doon lu reetaan loo wala loo xam ne day dem jàll. Waaye bu dee ajee ci diine l'islam ni muy tënke, moom faw mu renforcer population bi loo xam ne mi ngi koy tippe ci téereb suñ borom bi. Faw lim leen di présenté it, faw mu tibbe ko ci sunna wala mu dëppoo ak sunna. Ndax xam nga ne jullit yi seen source yi ñuy atte woo alxuraan lay doon wala sunna wala ijmaul umma. Ñetti tomb yii buñ ci gisul foonul xetu li ñuy atte woo, su boobaa léegi ñu dal di ñëw léegi ci xiyaas. L'islam buntub xiyaas du ko tëj ba saa di taxaw. Lii ñuy war a atte, lii ñuy war a waxtaane, seet nañ alxuraan ba mu daj, gisuñ ca dëgg-dëgg fuñ ko atte. Seet nañ sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisuñ waxam ak jëfam ak iqraaram fu mu ko saxale. Léegi ijmaawul umma, bu ñu nee ijmaawul umma léegi mooy Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmadu ibn Hanbal, ñeenti ngir yi la ñuy tuddee ijmaa. Suñ ko gisul na léegi dañuy taaj borom xam-xam yi ñoom ci ñetti sources yee jàll, ñu seet fu ñu mën a ballu loolu lu ñu àtte mbir mi. Kon léegi média ni ko l'islam gisee, faw li muy présenté nii day jóge ci alxuraan wala mu jóge ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu concordé ak yooyu. Kon nag benn bu nekk mubashir, maanaam loo xam ne lu direct lay doon, jaar ci jumtukaay yi média Di utiliser mooy ñett yooyu ma tudd léegi, wala mu nekk indirect. Waaye lu ci mën a am, dana li arab tudde xalfiya, dana am xalfiya wasia, dana bàyyi daal jeexit wala impact yu yaatu yoo xam ne yii day gën a xóotal tasaare doctrine l'islam, doctrine Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom su dee ñi nga xam ne tukki wuñu wala xamuñ lu bare ci àdduna bi rek, seen Sénégal gi ngay dégg ñuy complexe, ñuy wax naan l'islam, Sénégal réewum l'islam, nga dégg jullit bi complexe naan réewum du l'islam, wala sa télévision bi nangam nangam, da nga koy jagleel wàllu diine. Waaye États-Unis man nga xam ne dama fay dem lu bare bari, la fa nekk ci ay chaînes yoo xam ne du ñu def, du ñu wax ci lu dul christianisme. Dégg nga de, dañuy wane fu ñuy baptiser nit ñi wala seen église yi jour yi dimanche, yooyu képp lay wane, wala ñu dugal seen diine ji, wala ñoo xam ne ji bind nañ ci téere, du ñu jàngale lu dul loolu, ci la ñuy nekk lu war a ay téeméeri téeméeri, maanaam compté nañ fa 70 chaînes yoo xam ne ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon loolu sëñ bi du njombe. Sénégal gi ñu am lu mel ne seen chaîne bii nga xam ne dañoo féetewoo di jàngale wàllu diine rek ak doctrine Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu dama ne faveur bu rëy la, daraja bu rëy la, te ku xam dara ti di jullit da nga ko war a tiitaroo, da nga ko war a dooleel. Léegi kon objectif yi nga xam ne média islamique daf ciy taxaw ci jamono bii nu toll, day tege ci ay fondement yu xaw a limu. Bu njëkk bi mooy d'abord day woo nit ñi jëme leen ci tawxiid. D'abord day woo nit ñi jëme leen ci tawxiid. Woo leen jëme ci tawxiid, loolu tekkiwul ne nit ñi amuñu woon tawxiid, waaye daf leen di war di tazkir, di leen fàttali, te fàttali boobu dafa war di continuer tout le temps, ndax Alxuraan sax bañ na wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, del fàttali ndax fàttali day jëriñ way gëm yi. Benn ñaareel bi nga xam ne ci objectif yi nga xam ne média islamique daf cee war a insister mooy woo jullit yi, kenn ku nekk ci ñoom di woo sa moroom, mu war a def loolu ci seen bopp, ne ku nekk da ngaa war di woo sa moroom ñu daje ci aw yiw. Xam naa ne gis nga ci xekk ma sax Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga fa mu wax ne ak texe ba texe jeex mi ngi daje ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lil xayri. Yéene aw yiw, dégg nga de, wax aw yiw, jëf aw yiw. Média islamique tamit fi ñu toll dafa war a informer mboolem individu yi nekk ci population bi, def loolu ci seen bopp. Ba Alxuraan dafa ne wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri, nga xam ne mutuellement la war a doon. Na ngeen dinañ dénkante dëgg, mais nañ dénkante muñ. Maanaam woote woo jullit yi jëme leen ci ñu dellu ci jawharub lislaam, jawharub lislaam ak ci tashri, maanaam luwaab lislaam bi nga xam ne bu ñor la, ñu mu xóotal ko ci biir bakkanu jullit yi. Loolu it dafa bokk ci objectif yi war a nekk média boo xam ne dafay tuddoo lislaam. Beneen tomb bi mooy média ci lislaam war na bokk ci ay objectif am muy yëngal ngëm, di yëngal ngëm ci bakkanu ñi muy waxal. Ku nekk xam ne ni nit mën na toog fii sàggan, romb nii rek benn cassette bu ñu teg, wala ne jàkk ci télé benn image taxaw benn minute rek, loolu frappé ko, dindi négatif yu nekkoon ci moom, daal dugal ci moom positif. Parce que suñ borom moo sàkkee noonu nit. Loolu bu fekkoon ne dem nga ci ba xóota, nga yonent sallallahu alayhi wa sallam lu waxee ne xalbul mu'mini bayna isba'ayni min asaabi'i rahman, ba am bu ne yuqallibuhu kayfa yashaa. Xolub aji gëm mi ngi ci diggante baaraam yi suñu borom, suñu borom di ko bittar ñi nu mu ko soobee. Bul jàpp ne baaraam yii nit am nag moo tax ñuy wax noonu. Xam nga secret wax jooju sax daanaka moo dëppoo Yàlla yaa muqallibal xuluubi qallib quluubana anil uyub, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaan lu bari. Yow Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, Yàlla na nga wëlbati suñuy xol ba ayib du ci dugg. Dégg nga, kon dafa war a yëngal ci bakkanu way gëm yi, ñi muy waxanteel ak société islamique bi muy waxal, jeqar bi ci seen biir yëg-yëgu diine, jeqar bi ci seen biir li ñuy tuddee waayu, mooy ak dégg ak ko xàmmee ak éducation, ab yar tamit daf ko war a yokk ci ñoom. Tomb bi nga xam ne mooy war a mujj ci yi nga xam ne dafa war a nekk léegi ci côté boobu ci objectifu média islamique, mooy yi nga xam ne mooy ay réalité yu religieuse. Média islamique daf ko war di ñoŋal, daf ko war di aar toujours, muy def loo xam ne da koy aar, Ndax xam ngeen ne jamono bi ñu toll, loolu lu mat a yaatal la. Ndax léegi diine ji moom, sëñ bi, maanaam tool bu dajji ko la rek léegi. Lu neex nit léegi mu wax ko ci. Yematuñ ci, waaye fi ñu toll suñ biir murit gii, boo ko seetloo léegi, daanaka dafa mel ne mbooy gu tas. Gis ngeen fan yii yi ngeen dégg ay xale yu ndaw jóg sax àgg jël bayiti Sëñ Tuubaa di ko falsifié, di ko jàddal, di wax seen bakkani bànneex. Ak ñoo xam ne dañuy def yoo xam ne buñ te it léegi àdduna bi dara umpeetul. Loo wax wala nga def ko léegi dañ koy daal di bind léegi bitim réew. Tubaab yi dañ koy jàng, arab yi tamit dañ koy jàng. Fan yee ci ginnaaw xam ngeen ne France Inter seen émission yi ñuy def ci di ko wax ci wàllu arab, xam nga jamono yi am na wax ju ñu wax ci yoonu murit, am lu ñu bind. Te loolu bu tasaaroo, jàppe gi ñu jàppe ay nit yi paix ba nit ñi yaatale fa la fu mel ni États-Unis, loolu bu ñu demee ba gis ko dañuy wax ne voilà, nit ñi ngeen jàpp nit yi jàmm, ndeketewoo nitu violence lañ. Ndax naar yooyu dañoo wax ne ñooñu kuréel lañ boo xam ne léegi ku leen wax dañ lay rey. Te xam nga yooyu, te loolu lépp wàllu média la. Su fekkee dafay am luy jóg di négativer, média tamit dafa war a jóg fi ñu doon def contre attaque. Attaque bu nekk dafa war a am contre attaque. Kon li ñi nga xam ne dañoo jóg tamit jàddal ni ñu war a dégg l'islam ak ni ñu war a imaginer l'islam, lu ko nar a jàddal, média dafa war a jóg réparer waat ko, jubbanti ko. Suñ si Ahmadu Bamba moom li ñuy wax gàcc ngaalaama, su fekkoon ne li mu bind kenn xamul nu mu toll, li mu bind su fekkoon ne ñun murid yépp dañ koo yittewoo di ko liir, di ko waxtaan, di ko jàlle ci média yi, sëñ bi, yi ngay dégg yépp doo ko am. Ndax même wàllu tawhiid bi nga xam ne wax naa la ci ginnaaw ne média dafa woote jëme ci, man gis naa Sëñ Tuubaa 66 tomb yu mu def, yoo xam ne ni ñu war a fase ak lu ñu warta fas lépp wax na ko ci biir. Tomb bii ñu toll, Sëñ Tuubaa àgg na ci foofu, neen ni ñu déggee ni l'islam dafa am ay sawaabit ak i mutaxayiraat. Ay sawaabit mooy yoo xam ne yii dañ koo fixé, dafa mel ne ciment bu ñu móol, nga xam ne noonu lañ koy bàyyi, xel xalaatul mën koo jéem a soppi waat. Sëñ Tuubaa daal di wan lu mel ni julli. Julli dafa jot, nit ñiy julli, ñu ne la yow xanaa doo julli, nga ne ah, am na beneen façon julli bu dul julli bi, julli bu dul jàpp ak sëgg siggi rukkoo salaamaaleykum. Sëñ Tuubaa ne suñu julli jotee, ku leen bëggee indil beneen façon julli bu dul jàpp ak kàbbar julli, loolu da koy daal di génne ci lislaam, day daal di dugg ci biir kii yéefar yi. Génne asaka jot, nga bëgg a créer daal di ne suñ borom de laabal bakkan la, man laabal naa sama bakkan, jarul may jël alal xar ak bay duma ci génne wala alal, indi beneen façon asaka, loolu day génne nit ki ci lislaam yóbbu ko ci kéefar. Nit ki noonu fi ñu toll nii, koor jot, ñu ne la nañ woor, nga am na beneen façon woor bu bokk te téye sa biir, bàyyi ndox ak lekk ak naan. Ku nekk xam ne koor ñetti daraja la, waaye daraja bu njëkk boobu mooy bañ a lekk, bañ a naan suba ba ngoon jot. Soo demee ci Masaalikul Jinaan, xam nga Sëñ Tuubaa nam la misaale dëgg-dëgg koor. Xam nga Imaamul Ghazali dafa indi sawmul amma, sawmul xusuus, sawmu xusuusil xusuus. Soo seetloo Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa indiwul titre yooyu, waaye résumé la. Xam nga mu naan fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, bay wax amsik ani nazari lil xaraami ila axiri ila axiri yi. Foofu déggin yooyu nga xam ne koor nii lañ koy defee, ni ko sallallahu alayhi wa sallam doon defee ba ci ba ak suñ jamono Sëñ Tuubaa di ko defee noonu. Julli ni ki noonu, aj Màkka ni ki noonu, génne asaka ni ki noonu. Nga xam ne kon média dafa ñëw, war a ñëw protéger yooyu it, ndax wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Alxuraan nee na seytaane dafay ñëw di wax yu ay wàlli yu ngir ñu tase yéen ci terrain bi dàng seen teg yéen, mais bu ngeen leen toppee rek daal di nekk ay mushrikoon ñoom comme ñoom. Kon média yi dafa war a ñëw ngir protéger réalité islamique yooyu, ni ñu ko déggee mu war koo aar. Ñu bañ a ñu lànk bañ a nangu mustalahaat yi nga xam ne Occident ñoo koy créer léegi di ko complexé loo jullit yi. Ala sabilil misaal, léegi fi ñu toll mooy baatub terrorisme. Ñun bokkuñoo ak ñoom nuñ ko jàppe de. Ñoom baatub terrorisme bi ñu koy wax fi ñu toll ni l'islam la ñu làmb ci biir, daal di utiliser ci baat boo xam ne bii du tudd l'islam. Ñoom dañuy xeex suñu diine ci turu terrorisme, ñun ñu ànd ak ñoom di leen xeex la suñu diine, ñu nekk ci ginnaaw nag dañu xàqtaay. Su ko defee suñu journalistes yi nga xam ne amuñu bopp, xàmmeewuñu, da ngay dégg ñu voilà jihadiste ba fee wala islamiste ba wala terroriste ba, te yëgoo ne yow fi ñu toll li ngay wax nii dañ la ko leel, yow nga di ko wax rek, di ko waxandoo tubaab yi, waaye yow la ñuy attaqué, yow la ñuy xeex sa pas-pas. Kon nag média dafa war a def ci way gëm yi ne dañoo war a fiir.
Dañoo war a fiir ci suñ pas-pasi diine. Xawma kan la ñuy war a jàngal loolu, waaye taalibu Sëñ Tuubaa moom waree su koo jàngal loolu. Gis nga borom an Nafahatul Miskiya, téere boobu xam nga naar bi taalif na ko ba mu pare te Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf. Xam nga ni téere boobu kon boo ko seetloo la ci gën a bari kon lu wér lay doon. Naar bi wax na ci benn téere bi, nee na ci njaareem commandant Jurbel bi dafa woo mboolem sëriñ si ak nit ñi, dajale leen, responsable yi, notable yi yëpp. Sëñ Tuubaa bokk ci ñi ñu woo. Biñ tegee taabal ji, tubaab bi toog tiim taabal ji, tiim toog ci siège bi tiim taabal ji. Taabal ji mu toog mu nga sës ca miir ba ca penku. Maanaam am na espace diggante taabal ji ak miir bi ca penku, am na espace, waaye ginnaawam lépp nit ñi toog nañ ko ba fees, ba mu fees. Bi Sëñ Tuubaa agsee amul fu mu toog lu dul fii ci kanam, te bu toogee jàkkaarloog tubaab bi dana wan ginnaaw penku, te Sëñ Tuubaa moom du toog fenn wan ginnaaw penku, fu mu toll penku. Sëñ Tuubaa daal di toog ñëw ci kanamu taabal ji toog wan ginnaaw nit ñi, nga xam ne moom nit ñi topp ci ginnaaw tubaab bi, Sëñ Tuubaa moom dafa jublu penku wan ginnaaw nit ñi. Tubaab bi yeb leen ndaw ne ah, wax leen sëriñ bi ne ko lii nag du jox war ma nit ñi, nit ñi toog mu wan leen ginnaaw. Sëñ Tuubaa ne ko kat man bi ma ñëwee damaa fekkul fu ma toog te mënumaa wan ginnaaw penku. Ba tubaab bi dafa ne na ñëpp jóg, ñu jóg, ñu saase jataay bi ba may Sëñ Tuubaa fu mu toog. Sëñ bi xoolal googu fiir ci pas-pas, xoolal googu dëgër. Moom dëgg la de, jihaad loolu mooy jihaati paix, waaye kenn du ko mës a mën a déranger luy tolloog sëñ bi xefinu bët ci pas-pasam wala position boo xam ne bi jël na ko. Loolu waxuma la ay taalibeem, waaye képp ku di jullit rek loolu war nga ko donn ci Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nii ñuy def duñ ko def. Kon nag su fekkee ne objectif bi nga xam ne bu pratique la war a nekk ci média islamique wala média de façon générale, boo ko seetloo lu ko yitteel mooy nit. Ndegam média yëpp, xam nga média yëpp boo ko seetloo nit lañ yittewoo, soxla wuñu rab yi, soxla wuñu bàyyi may. Mooy lan? Tàggat jumtukaay yi nga xam ne jumtukaay yi média la pour àggale seeni xalaat ak seeni jokkoo ak seeni gis-gis jëmee ko ci ki nga xam ne moo jàkkaarloog ñoom di leen déglu wala jàkkaarloog ñoom di leen seetaan. Moo xam kooku mbooloo la wala benn individu, loolu population la. Ah, kon l'islam ak mboolem sax religion yi nga xam ne ay religion révélée la bàyyi koo kaw asamaan, waaye loolu buñ ko dee wax yenn ni jartu tudd, ndax ku nekk xam ne benn religion bu valable amatul ci kaw suuf bu dul l'islam. Loolu alxuraan ko wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirina. Kon l'islam moo fi nekk représenté mboolem religion yi. Kon boo seetloo léegi kon l'islam kon moo war a doon ki war a yittewoo kon média ak wala ciblé jëm ci doomu aadama yi, fexe nu mu duggee ci yuuram. Ndax l'islam lim lay jàngal mooy tabax sa àdduna ba noppi, bu dund gi jeexee nga jëm dund gëdul jeex, léegi nga doon ku texe ba faw. Dégg nga, kon l'islam dafa war a taxawee noonu, média bi aju ci moom tamit war a taxawee noonu. Pour lan? Pour nit war a dund dëgg, taxaw ci preuve yu leer, mën a dund ci texe fii ci àdduna, alaaxira géemu jëm tamit bu dee dem yóbbaale fa ak texe. Dégg nga, kon boo seetloo Sëñ Tuubaa moom ala sabilil misaal, Sëñ Tuubaa moom lan moo nekkoon média, lan moo nekkoon jumtukaay yi muy informé? Xalimaam ak daam. Mais xalimaam ak daam googu boo ko seetloo, jëlal sa xel rek nga sànni ko tuuti ci biir xasida yi, nga xool Sëñ Tuubaa ni mu fonkee nidaa, maanaam ak nidaa. Boo bàyyee bal yow mi dul xasaay da ngay Sëñ Tuubaa ni mu fonkee nidaa, mooy annoncement boo xam ne bi population lay woo, du woo benn nit. Xoolal, xoolal nu mu waxee: yaa jumlatal xalqi, yaa jumlatal xalqi. Waaw, yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yahuusul mujrimuuna lawma bi anna nii daare ne Abdullahi xadima abdi ibni Abdullahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubxida kulli mujrimin mu mujrima. Sëñ bi xoolal bi xoolal ni mu médiatisé, ni mu généralisé. Waxul yéen samay taalibe, yéen murid yi, waxul yéen jullit yi, waxul yéen waa Sénégal, mais yéen mboolem bindeef yi. Yaa jumlatal xalq, xool waxut ak nit kese, nag ak xar ak bëy ak suuf ak asamaan seeg garab yëpp Sëñ Tuubaa xitaab na leen. Dégg nga, wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Yaa jumlatal xalqi ashhadu, yéen mboolem bindeef yi seereel leen ma bis ba nga xam ne kàccoor yi danañ làq yaraanga, na ngeen ma seereel ne Àdduna ak àllaaxira jaamu bi Yàlla képp laa mas a doon. Jëwriñu Rasul ray laa mas a doon. Waaye bëgg naa bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen, waaye bañ naa bépp kàccoor bu góor ak kàccoor bu jigéen. Est-ce que xale Sëñ Tuubaa foofu tënkul mbir mi ci murit, tënk ko ci Sénégal, tënk ko ci biir jullit yi sax, waaye fi ñu toll nii mbooleem bindee fi Yàlla. Xoolal, jógeel foofu nga delluwaat fu mu ne mu waayu. Xoolal, yaa ahla barri, yaa ahla baxri, oojoo li barri. Fan la? Mu ne baxri saqaay. Kan mooy baxri saqaay? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal nga xam ne dafa jéggi frontière. Yéen waa jéeri. Ah, yemu fi. Mu gis ne da ngay traversé géej gi fekk yeneen monde foofu. Yaa ahla baxri. E yéen mboolem géej, waa géej gi, jàng leen jëm ci aji tedd ji, aji baax ji. Mooy kan? Mooy baxri saqaay di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal, gis nga foofu ni daaw yi muy jëfandikoo. Waaye xoolal feneen. Yaa ayyuha naasu ubudoo rabbakumu. Yaa ayyuha naasu ubudoo rabbakumu. Bima bihi xayral wara jaakumu. Xoo jàngee arab nga xam ne lu ko noonu li ñu tuddee istiaara. Xam nga yaa ayyuha naasu ubudoo rabbakum alxuraan la. Xoolal ni ko Sëñ Tuubaa defee léegi sadrul bayti. Daal di indi ajisul bayti. Yaa ayyuha naasu ubudoo rabbakumu. Bima bihi xayrul wara jaakumu. E yéen mboolem nit ñi, yéen mboolem nit ñi, jaamu leen seen borom. Waaye na ngeen ko jaare bima bihi xayrul wara jaakum, ci li nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indiloon na leen. Dafa mel ne su fekkee ne suñu minute yi.
Sëñ Saliou, foofu ndax dafa foofu ma taxaw ci, ndax ni daaw yooyu nga wax dafa am solo. Te dafa yaatu lool ci bind yi.
Waaw.
Ni nga ko waxee ci ni muy wootee. Mais man dama seetlu itam buy mel ni soññi ni newul ci Yàlla. Yaa ayyuhal yahudu wan nasara.
Waaw, jeex na.
yaa nangam
Baara sumul muntaqimal jabbaara.
Nga xam ne kon moom woote bi moom feeñ na ci. Feeñ na ci. Woote na woone fi mu nekk, mais woon na nit ñi ne leen dëgg ngaa ngi ni ñëw.
Waaw, loolu nag xam nga fan la tege. Fan la tege? Moom recommandation la yore. Xam nga moom wax na ne, dafa wax ne fasdax bimaa tuumar wa arid anil mushrikiina, jañ waxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Rasulullah moom ko wax ci sama jamono. Dégg nga, wa min ajaib ibni Abdillahi sala alayhi bi salaamillahi baaqin adaa arduhu bil awliya ilal xiyaamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saana an bidai tafsiruhu xadimuhu bi fasda'i. Soo demee ñi koy bind sax da ngay def ci ñu def entre guillemets. Dégg nga, fasdax bimaa tuumar, sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne tasaareel liñ la digal te nga du mooy yéefari, bu leen fàlle tasaareel. Sëñ Tuubaa nee na sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ne ma yow tamit, yow mi nga xam ne revivificateur jamono ji, yow it tasaareel, heure tasaare beesal gi, loolu yow it jamono jooju jot na. Dégg nga, kon boo seetloo, kon da ngay wax ne bokk na ci li média war a mën a jariñ. Média war mën naa fecc mboolem problème yi nga xam ne population yi am nañ ko, waaye yellante kon ñu yor média yépp fi ñu toll nii doon nit yi positif. Waaye bi ci gën gannaaw léegi nag nga xam ne mooy internet, boo ko seetloo, waaye ñoom it Yàlla dóor na leen wu xët. Ndax xam nga ne internet bi ñu ko créé woon ak bu njëkk yañ ca daan yàq, ak léegi ni ci jullit yi di faje seen aajo. Nga xool message yi ñuy jàllee léegi, ba sax ñi leen di attaqué di fayonte ak ñoom, di leen def lu dara jarul sax, boo seetloo léegi ci biir ci internet boobu la ñuy jaar. Kon léegi muy su ma waxee média d'une manière générale, internet bi dugg na ci, télévision yi dugg ci, rajo yi dugg ci, journaux yi dugg ci. Dafa war a mën a régler suñuy problème, problème éducation, média war na koo régler, mën na koo régler. Problème enseignement, média war na koo mën a régler. Suñu problème mu diine, ni ma ko waxee ci ginnaaw, média war na koo mën a régler. Ndax ci biir média tamit lañ mën a jaar ba xam suñu mbokki jullit yi ñu bokkalul réew lañ leen di def te jaaduwul. Média moo ñu koy xamal. Ndax ñun ñii kenn ci ñun demuloo Birmanie. Te Birmanie actuellement yéen ñëpp xam ngeen xeetu Rohingya suñu mbokki jullit yooyu lañ leen di def. Kérosène lañ leen di sotti taal. Jullit yi fa ñëw di jàngale lislaam, ñu ñëw di leen yeew ci weñ ba ñu dëgër, ñu sotti leen ay matt ki taal leen. Dajale 1000 nit ci benn stade, war soldaar ñu arrosé leen ay bat, ñu jóor leen ci biir géej gi. Jigéen moom dañ leen di wax fu ngeen gis jigéen ji rafet, dagg leen baat bi, ndax ñooy jur te ñi ñuy jur ñooy jullit di, jullit di bari. Loolu nga xam ne actuellement fii ñu toll nii ñu ngi koy def jullit yi. Lan moo ñuy xamal loolu? Média. Suñu média xamale loolu, ci la ñuy mën a def takkaatu, boole suñu doole ak boole suñuy xalaat ba mën a dimbali suñu mbokki jullit yi. Lu mel ne li xewoon Inde ci at yi, jàkka ji am 700 at, masjidu Babri ci Ayodhya, hindous yi ñëw màbb ko, rey fa lu dul jeex ci ay jullit. Média moo ñu ko xamal te ñun jóguñu dem Inde. Dégg nga de, lay xew, li doon xew Bosnie Herzégovine, ah, musiba ya fa am, lan moo ñu ko xamal? Ah, média moo ñu ko, la doon xew Sisaan muy Tchétchénie, lan moo ñu ko xamal?
Am na kenn ci sëti ci Amadou Bamba yoo xam ne sama xarit la, jàmbaar la lool. Léeg-léeg mu dem liggéey ku mel ne Cheikhu Naabu Alaaji Baara Falilu, danay léeg-léeg muy dem ci réew yooyu, daanaka di leen jiite julli ak di leen génn informé yu mel te loolu lépp dafa am solo. Ak cas bi nga xam ne moo ñu gën a jege nag, subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, tunnel yi nga xam ne Israël mi ngi koy gas bëgg suñ jàkka jooju màbb, ak li ñuy def suñ mbokki Palestine yi guddeeg bëccëg. Loolu lan moo ñu koy xamal? Média. Li war a nekk suñu warugar mooy, maa ngi koy tàmbalee ci yéen kuréelu Hizbut Tarqiyyah, yéen nii ngeen def. Vraiment nit ñu jàng yeewu nekk ay intellectuel, mais seen xam-xam mënoon ngeen ko exploiter ci wàllu àdduna, jëme ko feneen. Nit ñi ñu jaar ba am at, waaye fi ñu toll yii ngeen créé ba àgg ci créé média bu mel nii, nga xam ne toujours doo fa gis lu safaanoog l'islam. Xam nga sëñ Saliou la fi mosoon na wax ne lu dul l'islam awma ci defar, awma ci yàq. Boo ko seetloo yéen loolu ngeen di dund. Képp ku bëgg Yàllaa ko yonent bi fi ñu toll nii war na leen a encouragé, war na dooleel seen liggéey bi. Lii kon d'abord dafa bokk ci suñu waru gar. Waaye tamit nag encore leneen li ngeen taxawee keroog bi ngeen ma yóbboo fële seen daara ji, jël ay xale di leen former. Am na benn ku ñëw ànd ak way juróom fan yee, xale bu ndaw ànd ak baayam sol seen njamput yi. Bi mu ñëwee ni ma gisee xale bi rek daa xam ne yeewu na. Mais fu ma ko cupp rek mu dal toll ci alxuraan. Ma ne ko fooy jàng? Mu ne ma daara Hizbut Tarqiyyah fa lay jàng. Xam nga loolu la Sëñ Tuubaa soxla. Gone yi ñu teel leen a armé, sol seen bopp yi bañ fees ba nga xam ne ëllëg kenn du leen mën a détourner. Après nag ñu am jumtukaay. Dañoo war a am ay télévision, ami rajo, yaatu ci internet bi, même man mën a tasaare l'islam, mën a tasaare doctrine. Boo nee l'islam rek nee nga doctrine Sëñ Tuubaa, ndax doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom boo leen seetloo fi ñu toll nii noonu lañ doon dunde. Ku mel ne Cheikh Modou Mourtada Mbacké nga xam ne boo waxaa sa wax sax naan ko kërug Sëñ Tuubaa, mën na waxal kërug l'islam rek. Cheikh Abdou Khadir Mbacké gis nga, nee nañ ma am na ñu ñëw ci kanamam ba ñuy wax naan ko ñu àggale liggéey bi ci bu soobee Sëñ Tuubaa, dafa leen bu soobee Yàlla, waxal bu soobee Yàlla. Kon fi Sëñ Tuubaa jaaroon ñoom ñoo lañ jaar. Kon li nekk suñu waru gar ñun du tëdd nelaw de, du exploiter Bamba ji ak barke bi sëñ bi ngir war ay oto yu rafet, tabax taax yu rëy rek, sëñ bi lekk-lekk gu neex, sol ay bassin yu rafet, bànneexal suñ bakkan. Loolu boo ko seetlu yi fi buur la, loo xam ne boo demee sëñ bi fi ñu toll nii ki gëmul Yàlla dàq laa bànneexu. Ñun am nañ beneen liggéey, dëggug Sëñ Tuubaa gi la ñu war a gëstu, muy lislaam, xam ko ba mu leer naññ fi, ñu dund ko d'abord ci suñ biir, di ko dugal ci suñu bopp njaboot. Fi ñu toll nii ku ñu taseel fexe def loolu ci suñ, te dara duñ ci gënuñu cee mën a dimbali nag lu dul ñu jaare ko ci média. Xam naa su fekkee ne tënk naa, ma delloo leen kàddu gu beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.